Ci diggante Baye Sëriñ ak Sëriñ Sang, ci diggante seen waajur yi, Sëñ Mansour ak Sëñ Souley Diagne. Boobu la mbir ma commencé te dañoo bokk day Cheikh Khadim, Khadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu biti ko war dajewaat Cheikh Moustapha al Karim. Maam Baye Sëriñ mi ànd ak Sëriñ Sang ak Sëriñ Sam, ci Sëriñ Sam ak génn Fatou ba Yàlla sama doom jaxasoo ak borom ñu ànd Sëriñ Mbàkke Mouhamed, àndoon wu rafet, ñu bëggante, nawlonte, sopponte, wóolonte. Lépp lu Baye Sëriñ nekk Sëriñ Sang ci, lépp lu Sëriñ Sang nekk Baye Sëriñ nekk. Ba Yàlla sama dogal man njaboot yëpp muy benn. Sëriñ Cheikh mi nga xam moo di taawam, sëriñ xalifa, xam ne boole suñu borom rek dafa dee kéemaan. Sëñ Cheikh mi nga xam mooy taaw Baye Sëriñ, man mi di sëñ mi di taaw suñu sang, Yàlla suñu borom boole waat ñu bokkaat fu ñu doon jàng ci njaarim.
Waaw.
Ah, kon da ngay xool boo boole suñu maama àndoon, suñuy bay ànd, noonu itam ñu àndaat ba fii mu ne suñu fata saa yoo nekk mi téléphone ak sama waa kër, nga xam ne kon ba suñu borom rek moo wóor.
Waaw.
Ah, ba tax nag kon firnde ji may kii bàyyi ñëpp ak suñu Mourou Amar, ñoom ñëpp àndandoo di ñëw fii.
Waaw.
Loolu xam nga rafet na ak ànd la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni al jamaatu rahma, moom suñu borom wax ne yërmande ci la sama sa yërmande Yàlla mi ngi ko wàcce ci ñi booloo. Ndax daa wax ne al mufarraxa bayna al kabat wal xabat, da leen maam tey tàqali ko li am na al mufarraxa tajur alaman wa kabada, maanaam ngir tàqali ko moom di judd maam coono rek lay indi ak musiba rek lay indi ëllëg ak fi ñu nekk. Kon nag àndandoo ci la sama moom def maam wàcc yërmandeem. Kon nag jàpp na ne suñu borom wàcce na yërmande ci noonu, ndax ànd nañu, jëmm yi ànd nañu, xol yi ànd nañu, yéene yi ànd nañu. Te yaakaar naa ne ba xol yi àndee, yéene yi ànd, lépp ànd, loolu ñaan suñu borom, suñu borom moo ñu ko may. Kon noo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëw ko, moom mooy sàmm, mooy aar, moo yor jàmm, moo yor ay xéewal, moo yor aw yiw. Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëw ko, Cheikh Moustapha mii, Yàlla na ko sama borom yàggal ca may ki wér gi yaram, mu gudd fan lool, nu ànd ko moom waxtu wu geesu gis ci ginnaawam. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Salaamun min Allah ilayna wa ilaykum. Sëñ Modou Diagne Sang, jaamu Cheikh Moustapha Mohamed. La tax ma wax loolu, keroog ba sëñ Sang jébbalu ji, sëñ Mbàkke Mohamed wàcc liggéey, dañoo dem di yeeslu. Maanaam taali bi ñu àggee, mu wàcc daal di may woon: "Ana Modou?" Ma ñëw, man ana am di mais sëñ am di mais am sëñ am ñëw taw. Ma ne bas safar bi, ana buum nga? Ma génn buum gi, maa di may yeew sama bat, yeew sëñ am ci bat, daal di jël jàpp ci buum gi, dem jox buum gi Cheikh Moustapha. Moo tax ñu ne sëñ Modou Diagne jaamu Cheikh Moustapha Mohamed, sëñ Amdi Sam jaamu Cheikh Moustapha Mohamed. Loolu mooy li nga xam ne day jaami sëñ Moustapha def taalibeem. Loolu moo tax ma àgg ci loolu. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf. Waaye wax ji nag, maa ngi tuub tey jégalu, ndax ki ma waroon a jiital mooy sama waajur mi sëñ Aliou di xalifa sëñ Souley, mooy xalifa sëñ Souleymane Diagne, moo nekk suñ kanam, ñu tekk suñ kanam, ànd ak moom ci lépp loo xam ne sëñ bi santaane na ko. Li ma doon wax lépp itam ci ndigalam laa ko doon waxee ak ci kàddum laa ko doon waxee. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew. Li may waxee yow ne 4 waxtu jot na ba tegal ay minutes fii ci Daaru Minam tey fi woote Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed. Depuis 4 fan ci weeru mai ba nga xam ne tey la 9 fan, 19 fan ci weeru mai atum 2023. Mu mel ne Wolof Njaay day wax ne ku fekk lépp mën a nett lu bari. Kon sëñ bi ni mu waxee mel ne na loolu dara wuute amul ci diggante bi nga xamante ne ñoo ngi koy gis, muy diggante boo xam ne diggante bu nooy la, diggante bu rafet, diggante bu sedd guy, muy diggante Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Sang Diagne. Ni mu ko nettalee ba tey moom it di Serigne Mouhamadou Diagne ak Serigne Cheikh Diaw Mansour. Kon defe naa loolu histoire la boo xam ne ñun taalibe yi war nañ cee jàng bu baax a baax a baax. Waaye nag Yàlla dimbali ñu tamit ba li nga xamante ne ñoom li wolof naan tegale bu jubee ca ba njëkk, waaye loolee mel na tamit fës na ci, feeñ na ci lool. Ndax boo gisee diggante dal yi daanaka dañuy doxe wante ñii dañuy ñëw fee, ñii dem foofu, kilifa yi tamit noonu tombé moo waral ay gaaf. Léegi Sëriñ Mor Diop jógee Ibnu Baye Serigne Diaw Mansour rek Serigne Cheikh Diaw Mansour. Kon daal mi ngi noonu, ñu ngi ci dalu Serigne Sang Diagne mi nga xam ne mooy wëlu réew Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw. Ñu dem ba boole leen benn tableau boo xam ne moom lañ bokk, muy tableau numéro 10 fii ci Darou Minam Taïf. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu, ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew rek, comme ni leen ko waxee woon tàmbali ba fin, lépp ñoo ngi leen koy jox ngir mu gën a jàppale ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëwuñu, ak ñi nga xam ne sori nañ am ngant te mënuñoo ñëw. Incha Allahu rabbi, daanaka ñoo ñun rek ñoo ci bokk yam, bu dee ci gis ak ci dégg, incha Allahu rabbi.
Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu, muy Serigne Modou Diagne di xalifa Serigne Sang Diagne, ak Serigne Aliou Diagne di xalifa Serigne Souleymane Diagne. Kon defe naa lii Serigne Touba rek moo ko man te moo ko def, muy booloo gi nga xam ne boole nañu ko ci tableau bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.